Recherche ginnaaw bu mu gisee woon ay kàddu jamono junni xamal ni kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji dañoo des ci li nga xam nag moo di ci géej gi. Jamono mu ni xamal ni dañ leen daal di faat te ni ci laale mooy kii di Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko. Jamono yooyu loolu la waxoon.
Là, on est dans un état de droit. État de droit mooy état boo xamante ne dafay tegu ci yoon, boo xamante ne li tubaab di wax ta liberté s'arrête là où commence celle des autres. Da ngay am ay àq, am ay yelleef, am ay warluwaay, am ay wareef yoo xamante ne daf la war ci pénc mi. Waaye it am koo xamante ne dañu koo teg ne ko pénc mi kat sàmmal ñu ko, wala lépp lu xew ci pénc mi fexeel ba rëq-rëq bu amee nga jubbantil ñu ko. Ñii woowee ko procureur, ñii woowee ko juge, ñii woowee ko leneen ak leneen, waaye la ca gën a ëpp solo, la gën a féete kaw, moom mooy justice. Am li nga xamante ne justice la tudd, ñu ne moom mooy yoon. Yoon boobu ñu ne dafa impersonnel. Xoolul nit, xoolul waaso, xoolul xeet, xoolul taxawaay, amut lu mu xool. Ba pare tamit ñu ne nul n'est au-dessus de la loi. Amul daraja, amul maqaama, amul booy am ba yoon ba sut la. Amul fooy féete ba yoon ba yow nga sut yoon ba. Waaye nag am na leneen lu ñu tubaab yokkal wala mu ne le temps de la justice n'est pas le temps des politiques. Yoon bi nga xamante ne li nga xamante ne moo di justice daf koy jël ak yoon bi nga xamante ne peut-être politique da koy jël wala benn mandat. Alaaji, nit mën na def benn mbir ci mandat bi, yëf yi topp ko 2050.
Absolument.
Ñu soog koo tëj kaso ci mbir bi nga xamante ne ci mandat bi la ko def. Kon nga xamante ne temps wu justice du lenn loo xamante ne lu ne këtt ne jonn, du lu ne këtt ne jonn. Du loo xamante ne dañ koy farañ faracee ba pare mu dem ñëw. Léegi bii la bonne nouvelle ci li xew gannaaw bi Momo Gaye nettalee peut-être jaar-jaar beeg yépp, la bonne nouvelle moom mooy ñii ñëw kat bëgg nañu yëf yi leer. Waaye li ëpp solo lool, ñu ngi def ay jéego pour yëf yi leer. Te loolu dafa taxoon, dafa bokkoon ci li nga xamante ne tax na sénégalais yi reyante, dem yeewu 8 heures, dem rangaloo ci bureau de vote yi, ba mën a sànni seeni carte, faj fi kenn wala teg fi benn nguur. Biñ leen fi tegee, dañu ne yenn yi dafa war a leer wala événement yi fi xew dafa war a leer. Léegi nag événement yooyu dafa am benn bu ci gën a sadique. Du ma ne gën a sadique sax, waaye ba parce que ñooñu fa ñu féetee woon la. C'était pas des civils, nekkuñu ay civils, nekkuñu ay ñoo xamante ne amuñu formation, nekku ñoo xamante ne jànguñu self défense, nekkuñoo ñoo xamante ne nangam ak nangam ak nangam yoo xamante ne mën na tax nit vulnérable ba jotee ci moom wala yenn genre génn àdduna yombee ci ñoom, même bu dee nit mën na génnee nu ne àdduna. Waaye am na yoo xamante ne buñ ne diw kat nii la def, di ñu ne ah kooku de loolu jekkut ci moom.
Absolument.
Li tax ñooñ nag mu doy waar moom mooy ñooñu fa ñu bokkoon. Ay takk der lañu, ñu jékki-jékki ñu ne furaas disparaître nanu. Ba nu disparaître, nguur ga fi newoon lan la fi def? Ña nga xamante ne ñoom la ñu bokkal lan la ñu def? Wala ña nga xamante ne ñoom ñoo doonoon seeni njiit, ñoom lan la ñu defoon pour mbir mi leer? Enquête ubbi woon na. Est-ce que ubbi woon nañ enquête? Déedéet. Est-ce que yéene nu yàbbi ci mbir mi? Déedéet. Est-ce que def nañu benn jéego boo xam ne tax nañu ne ah Fulbert Sambou ak Didier Badji kat seeni mbir laataa 3 ans yi Macky Sall di fi jóge wala laataa Macky Sall di fi jógee kat dinañu am sax ay piste, même bu dee du leer, dinañu am ay piste yoo xamante ne dina tax dinañu jàpp ne bu ñu ko explorer dinañu xam peut-être mbir mi fan la féete wala mbir mi fan la nàngamee. Amut. Mais li gën a garaaw loolu, am ay nit yu toog ci plateau di wax ne ñee kat nangam ak nangam moo leen dal Wala dañ leen a nangam ak nangam, wala dañ leen a rey, wala dañ leen a nangam. Li ci gën a doy waar, am na ñoo xamante ne dañoo féete ci benn parti. Wax dara, kenn convoqué wu leen, kenn inquiété wu leen. Te ñu ne état de droit la ñu nekk. Ñoom nag dafa am lenn lu ñu tàmmoon di wax, te boor boo munti féetee nag, force restera à la loi.
Loolu na nu xamaloon.
Waaw, dañoo toll jamono joo xamante ne force doit rester à la loi. Ndax lan? Fulbert ak ki nga xamante ne moo di Didier. Ah Alaaji, ñun kat ñoo ngi xëy. Xamuñu suba lan lay doon, waaye ñoom it am nañ ay njaboot de. Am nañ ay yaay ak ay papa de. Peut-être sax ay soutien de famille lañu, du peut-être sax ay soutien de famille la ñu doonoon. Waaye yow léegi ñooñu amuñu droit wu savoir seeni doom lan moo leen génnee àdduna, ndax ñoom sax ñu mën a def seen deuil. Dans vraiment dans la peut-être lu ma ko waxee, am mu décent. Ñu mën a jébbal seeni néew yooyu noonu ci jàmm. Mën a xam kat, parce que lu ñuy wax masta fajul góom. Waaye peut-être seddal na xaw ma lan, seddal na xol. Waaw, góor taxul góor doon beneen góor, waaye yokku na góor jom. Mais la bonne nouvelle bi ñu mën a jàng ci lii mooy ñi fi nekkat bëgg nañu événement yi leer. Événement yi leer nag da ciy bokk ñële toogoon y a quelques mois wala y a quelques jours di wax ne diw mi dañ ko nangam ak nangam, dañ leen nangam ak nangam. Ñu woo leen comme nañuy woowee ñeneen ñi. Bu ñu woowee benn journaliste buy def beneen affaire wala bex benn kii Pape Sané, woo nañ ko fi. Keneen ak keneen woo nañ ko fi. Kon Didier Badji ak Fulbert Sambou, bu ñu déggee ay nit toog ci plateau di wax yenn yi, nañu leen woo, ñu vraiment dem wax li nga xamante ne ñu moom la ñu xam. Bu nekkee la ñu xam dina tax enquête ba avancé. Xayrun bu nekkee dañoo toogoon ci plateau di sos rek, ñu teg leen yoon.
Diffusion de fausses nouvelles.
Waaw, diffusion de fausses nouvelles, rëq seen ndigg ba ñu xoolee benn bët. Waaye bu dee la ñu wax dëgg la. Léegi nag c'est ça le moment ñi nekkoon ci événement yi.
Bu fekkee dëgg la, mën na nekk benn piste boo xam ne enquêteurs yi mën na.
Enquêteurs yi mën nañ ko explorer ba yegg ci dëgg gi. Léegi ña nekkoon ci événement yi, li mu moo ngay doon wax naan terreur bi nga xamante ne nit ñi dañu koo bëgg a semer ci doomu aadama yi, ba nga xamante ne nit ñi dañu naan: ah man de diw li ma wax, li ma xam, li ma est-ce que su ma ko waxee, est-ce que nangam. Ngay dem, mais nit ñi mu ñoo reyante pour teggi nit ñi ci mbuumu nooteel. Ba mbuumu nooteel bépp ñëw, ñu ne nooteel bi buum nga daf fii ne ba tey. Mënta ne mënoo leen semer la terreur bi ngeen yoree gouvernement, dem ba yoratee leen gouvernement, bëgg a continuer di semer la terreur, c'est pas possible. Yi ñi war a ragal mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo newut ci yoon. Ñi ne ci yoon ñoo war a am fit. Léegi nag ñi nga xamante ne ne nañ seen biir kër yi te xam ci événement yi quelque chose qui peut vraiment faire avancer, génn leen te wax ko nit ñi. Parce que nit ñi war nañoo xam li xew. Ñi ñu teg nattu, teg leen ay torture, teg ay yëf seen kaw, war nañu leen jubbanti. War nañu teg yoon seen kaw ba mu normal, surtout nag ci mbiru Didier Badji mi ak Fulbert.
Exactement. Alors Gaye, ba tey ci yow laay des ak sortie bi nga xam ne aussi waa APR def nañ ko jëmale ko rek ci l'interprétation de la loi d'amnistie, comme ni ko Amadou Ba Pastef proposé. Ñoom nag daanaka wuute nañu gis bu baax a baax. Ñoom la ñuy sàkk mooy une abrogation.